واجهتني منى تديم بهيجا بكتاب به أكون لهيجا. أكرمتني آي الكتاب كريما عند من لي يقود فضلا سروجا. نفع ذكري من الكريم أتاني ذا مكوز ولا.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi taala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa sallim tasliman kathira. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp saa su nekk ci seen télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant sunu borom subhanahu wa taala mi nu mayeti fekke akuk tal ba nu ñëwati ci jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, muy Takkusaanu Fulku. Ngeen ci ànd ak seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Mouhamed Diop. Di yeesa suñu njébbal suñu ak suñu jaayante ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa nafana barakaati. Waaye di ñaan bu baax ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom dolli ko yàggal te wéral ko ba naal yi nga xamante ni moom la naal mu mën koo sottal ci sagom, waaye nun taalibe yi nu maase ànd kook moom. Noonu lañ koy ñaanale rakkam ji baax ji nga xamante ni moo ko fi nekkal, muy Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye itam di ko ñaanal itam kilifa yi diine yépp ñu yàgg fi lool te wér ba naal yi ñu am ñoom itam ñu mën koo sottal, waaye mbokk yépp maase ànd ko ñoom. Mbokk yi, del si nañ ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko duppee Takkusaanu Fulku, di ko defe fii ci jàkka ji nga xam ne fi la Sëriñ Tuubaa daa jullee waxtu julli juróomam, di fi wéetale borom bi subhaanahu wa taala, waaye daan fi jàngal mag ñi itam. Ci barab boobu la ñu nekk nii ngir wéyal jotaay yi nga xam ne mooy suñu jotaay fulku bi, ñu duppee ko Takkusaanu Fulku. Xam ngeen ne suñu jotaay ba weesu ñu ngi woon ak yéen ci jigéen ak lislaam. Jotoon nañoo tudd jigéen la mu daan daj avant l'islam, gannaaw bañ leen présenté la mooy jigéen ba àggal, ba ñëw nag tey ci tomb bi mu jëm ci islam bi mu ñëwee nag, ana jan àq la jox jigéen. Loolu mooy suñu bindu tey. Islam bi mu ñëwee dafa jox jigéen àq ju mat sëkk. Mboolem àq ju ñu ko xañooñ daal, islam dafa ñëw yëkkatiwaat ko, daal di ko koy jébal. Àq ju diine yi jiitu woon xañoon jigéen rek, islam ñëw na delloo ko. Moo xam ci wet gu mën a doon nag, ci wet gu mën a doon, moo xam arab yi dañ ko daa doy la, moo xam perse yi dañ ko daan doy dale leen, moo xam grec yi dañ ko daan doy dale la, moo xam ñenn, moo xam ñenn, moo xam ñenn ci ñu ko mës a fonk rek. Ndax ñoom dañoo jàpp ne jigéen mi def la moo xamante ni nii ci ñaareelu étape bi la toll, góor moo nekk première étape. Ñoom loolu lañ jàppoon, ba tax ñu ko daa xañ àqam yu bare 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 bare. Léegi nag islam ñëw joxe programme boo xam ne jullit bi war na ca bàyyi xel ngir lan? Jox jigéen place ak wàccuwaay bi nga xamante ne nii moom la am. Islam dafa dénk ak rafetal jëme ci jigéen, dafa digle rafetal jëme ci jigéen. Nga xam ne bokk na ci rafetal googu di ko teral ak di ko dundal, di ko wodd, donte dafa doon borom alal sax. Tey ku am soxna, même bu nekkee borom alal sax, islam du tee day góor gi lay wax ni ko yaa ko war a dundal, yaa ko war a wodd, waaye yaa ko war a taxawu. Naka noonu itam Góor la koy tax a baax, islam jël ko daal di koy adressé jigéen, ne ki gën ci yéen daal mooy ki gën ci soxnaam. Ku bëgg gën kon da ngay góorgóorlu nga fexe gën ci sa soxna. Yéen saa sallam noonu la ko waxee ci xadis: su ngeen bëggee xam kan moo gën ci yéen, jërul laaj ma Sàmba, jërul laaj ma Demba, da ngeen di xool góor gi ëpp, góor gi am njariñ ci amal njariñ soxnaam, waaye amal njariñ ak njabootam, di kër kër yi di sonn, bëggul ñu tumuranke, bëggul ñu rafle, bëggul ñu jaaxle, bëggul ñu fande, kooku kenn gënu ko. Mu ne loolu bokk na ci. Ba tey ci teraanga ji islaam teral jigéen, bu ñëwee la ne li ngeen daa def te mooy jël seen doom yi jigéen di suul na dakk. Wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Ndax doom yooyu ngeen jël ñuy ay doom yi jigéen, ngeen jël leen suul leen, Yàlla neen dinaa leen laaj ana lu ñu def ba ngeen suul leen, neen dinaa leen ko laaj. Neen loolu moom da koy laaj. Te ña ko daa def lañ sukkandikoon ba ko daa def mooy dañoo ragaloon ñàkk, nee na ñu yee, waaye ragal gàcce, ndax nee na doom ji jigéen ju la du la amal njariñ ba noppi mën na laa teg gàcce, te mooy mën nga ko yor ba mu nekk jigéen ju neex a xool waaye neex a jëflanteel, am ku ñëw jaay la doole nangu sa doom ba noppi boo mën na laa noonu néewal doole sax tegal la ci. Kon islaam ñëw nag ne mbirum suul doom yi jigéen moom na dakk, loolu moom na dakk. Ba noppi daal di am lu mu diggée ne képp ko am doom ji jigéen wala doom yu jigéen nga jur leen fa nga leen war a jure, yar leen na nga leen war a yare ba ñu amub yar, am ay teggin, bu ku ci nekk mata am borom kër nga jébbal ko borom këram mu dem kër borom këram, suñ borom moo la warul àjjana. Benn doom bu jigéen ku ko taxaw taxawin wa gën ci taxaw, lépp loo war sa diggante nga taxaw ci ba mu mat a sëy nga wutal ko borom kër mu dem sëy, suñ borom ne ki def loolu daa ko fay àjjana. Waaye ba tey islam yemale góor ak jigéen ci attey sariya ngir bëgg mu bëgg jigéen ak cër gu mu ko jox ak wàccoo gu mu ko jox. Ne ko daal digle suñu borom yi koor yàq góor a ci yem, aj màkk yéen a ci yem, su ngeen ko defee bu ko nangoo tamit yool bi muy fay góor moom lay fay ki nga xamante moo di jigéen. Julli kasaalika ñoo ci bokk yem, loolu ngantal jigéen dikkal leen. Mbirum ba ci mbirum diine ba ci tere ak mbugal, ku def nangam dañ koy def nangam, ku def nangam dañ koy def nangam. Su dee góor liñ koy fay ci bàkkaar ba mu def ci xeetu nattoog mbugal moom la ñuy jox jigéen gi. Kon foofu loolu ci maandu teg lislaam la. Kon bokk na ci cër bi ko lislaam jox. Ba tey bokk na ci sax am na sañ-sañ ci sàkku xam-xam, am na sañ-sañ ci sàkku xam-xam, moo xam xam-xamu diine la wala xam-xamu àdduna. Ndax yéen saa salaam li mu doon xati-xati yépp amoon na waxtu woo xam ne daf ko jagalewoon saxaaba yu jigéen yi di dajeek ñoom di leen jàngal alquran ak sunna. Moo tax jigéen am na àq ci sàkku xam-xam. Comme ni mu sañee yëngutu di daan dooleem bu fekkee sell na, te mooy barab bi mu nekk jaxasoo fa ak ay góor, li muy liggéey jigéen war na ko mën a liggéey, xel tangu na ko. Ba noppi itam bu mu ko gàllankoor ba du mën a dox digganteem ak borom këram, waaye digganteem ak mën a toppatoo ak njabootam, waaye digganteem mën a defar këram ba ku fa dugg xam ne kër gi set na macha allah ak xeet yu mel noonu. Kon loolu mënu caa ñàkk. Ba tey bokk na ci te loolu firnde li mooy yéen saa salaam bu daa xare ji am na soxna yoo xam ne daa dem, mais ñoom bu ñu demee xarewuñ, waaye ñoom ñooy fajaate, ñooy doon docteur yi. Góor gu ñu faat ñu jël yóbbu, koo xam ne dafa am ay gaañu gaañu ñu jéem a seet niñ koy faje ba gaañu gaañu yi woyof ndax mu mën a am jàmm. Loolu bokk na ci. Waaye ba tey bokk na ci loo xam ne islam moo ko defal waaye keneen defalu ko, àqu miraas. Avant l'islam jigéen Kenn daaw ko sóoraale ci miraas. Moom dañ ko daa miraasaale sax far boole ci. Moom duñ ko bàyyi sax mu dem yoonam, waaye dañ koy jël boole waale ko ci alal ji ñuy miraas, nga xam ne dañ koy miraas ci force. Loolu lépp bokk na ci sagal goo xam ne wala teraanga joo xam ne islaam defal na ko jigéen. Waaw, am daawul doon fenn ci jamono jaahiliya ba ci civilisation yi mos yi fi jaar yëpp, jigéen kenn daaw ko sóoraale ci affaire ndono, moom daaw ci bokk. Jaay itam sañu ko woon ak jënd, waaye islam kay moo ko bàyyi mu libre, ne ko sañ ngaa jënd, sañ ngaa jaay, ngir sàkku ab dërëm waaye ngir sàkku am koom. Ba tey bokk na ci islam fi mu teg jigéen mooy waxtaan ak moom, laaj ko xalaatam ci ku ko bëgg a maye ci wàllu sëy. Loolu yëpp bokk na ci. Ba ci loolu ñu tuddee mariage forcé, islam àndu ci tey, àndu ci ëllëg, te ku koy def itam bu ko adressé l'islam. Islam kay li mu gëm mooy ki ngay bëgg a may, donte ne sa doom, donte ne yaa ko li yilif, na nga ci waxtaan ak moom ba xam nangu na. Su te bu nanguwut kenn du ko forcé di ko may, ndax moom mooy aji dem ji, te comme ni na bëggut, jërut forcé, jërut naxtaan, jërut neexal. Waaye bu gisee lu mu bëgg itam, bu dee lu baax la itam, su boobaa ñu taxaw jàppale ko ci. Loolu mooy li ci lislaam jàngale ci wet googu. Kon déglu xalaatam ci ku ko bëgg a maye, waaye itam bis bu ko Yàlla dimbalee mu am borom kër ak jàmm, borom kër bi itam di déglu ay xalaatam, di waxtaan ak moom, di déglu ay xalaatam, am na ci solo. Ndax mbirum sëy dafa mel ni politique la, mu ñu xalaat nan la ñuy def ba mën a am koom-koom, mu ñu mën a dunde ñoo seenu njaboot, waaye nan la ñuy mën a def ba gën a mën a am jàmm seen diggante, nan la ñuy def ba mën a am jàmm seen diggante ak doomu aadama. Yooyu yëpp xeetu politique la boo xam ne kilifa gi moo koy xam, di jëm ko imposé biir këram, jëm ko faa dund. Su ko defee suñu borom jàppale ko ci, may ko ca ndam. Ndax jigéen moo góor ñoom ñaar dañoo war a xam ne benn lañ, ndax kenn mënta dem bàyyi sa morom. Ndax wax naa ne jigéen mooy genn wàllu société, waaye góor kon mooy genn wàll. Léegi ñaari genn wàll yi bu ñu dajee rek dañuy daal di am société bu baax, waaye am aw askan boo xamante ne nii day bokk ci askan yi ñuy tiitaroo, di xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Ba tey bokk na ci islam àq yi nga xam ne jox na ko jigéen mooy ne ko day sañ nga sa borom kër bu la amalul njariñ, sañ nga sa borom kër bu fekkee ko doy waar la, muñ ngaa muñ a muñ a muñ ba mënatoo muñ, sañ nga koo ñaan baat, waaye sañ ngaa génn ci sëy bi ngir la dem sëy li keneen koo xam ne jombul da nga fa am jàmm, da nga fa am salaam. Loolu day dugg ba tey ci islam fi mu teg jigéen ak wàccuwaay bi mu ko jox. Ba bari na lu mu ko digal ngir sàmm ko la: del sol lu jot, muural sa awra, muural sa bopp, defal lii, defal laa. Yooyu yëpp dafa am njariñ, dafa am njariñ, da koy defar, waaye day tax itam mu xam ne te islam fonk na ko, waaye li mu ko digal jàmmam la, te mooy muur aw yaram, sol lu jot, waaye muur boppam. Loolu islam boo ko koy wax njariñam la ko bëggal, waaye jàmmam la ko bëggal. Kon loolu laay wax ci tomb boobu. Mu ñëw ci ñaareelu tomb bi. Ñaareelu tomb bi mooy jigéen nan lay def mën a sàmm jàmm ci biir këram, jàmm nan ngay def ba mu am ci kër gi, te bu amee ci kër gi sax fi dàkk. Famille mooy kenn lu bokk ci société bi. Fi ne kër yi bu jagee rek mbedd mi day jag, te mbedd mi bu jagee moom daanaka dëkk bi day daal di jag. Kon famille lu am solo la, ndax kenn la lu am solo loo xam ne dafa bokk ci société bi. Ba tey moo tax nag kon ku nekk ci ñoom ñaar, góor gi ak jigéen gi, am nañ ay warugar yoo xam ne war nañ ko taxawee, comme ni nga xamee ne itam am nañ ay àq yoo xam ne ku ci nekk amee nga ko moroomam. Ñoom daal am nañ ay warugar, waaye am nañ ay àq, am nañ ay droit, mais am nañ ay devoir itam. Ay àq yoo xam ne soxna si war na cee góorgóorlu bu baax ndax mu mën a am cofeelu borom këram, waaye mën a am jàmmam, mën a am ak dalam, cofeel mën sax seen diggante ak mbëggeel, waaye ñu sori lépp loo xamante ne ni day indi ak juyoo. Loolu moom bokk na ci itam loo xam ne jigéen gi war na ko taxawee. Ak itam jigéen gi xam ne topp borom kër ak jaamu Yàlla la, waaye nekkul mbir moo xam ne mbir mu diis la wala danga koy def rek mu yem ci àdduna, déedéet.
Lépp loo ko defal ci ba lu baax daal, jàppal ne ak jaamu la Yàlla, ëllëg ma xam suñu borom daan la ko fay. Loolu moom nañ ko bàyyi xel, nañ ko jàpp ak jaamu Yàlla te suñu borom daan na ko fay. Ba tey bokk na ci, ñëw na ci xadis yéen saa salaam wax ne jigéen day saa boo xamee ne woor na weeru kooram, julli julli juróomam, topp borom kër, sàmm boppam, bu ëllëgee yowmal xiyaama dañ naan ko àjjana mi ngi nii, mais seetal buntu booy jaar, mooy tànn bunt bi muy jaar. Su ko defee ñu daal di koy jox ndigal mu daal di jaar foofee. Mu ne isaa salatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha daxalatil janna, xiila laha udxil janna udxul ala ay abwaabil jannati shi'ta. Kon bépp jigéen bu nangoo julli julli juróom, di woor weeru koor, sàmm sa bopp, topp sa borom kër, ëllëg ma xaama boo faatoo malaaka mooy ñëw ba ci sa wet ne la àjjana nga bëgg a dugg, ban bunt nga bëgg a jaare? Su ko defee yaa koy wax ne ko bunt sàngam laa bëgg a jaare, ñu daal lay bàyyi jox la ndigal nga jaare ci bunt boobu. Loolu tam dafa bokk ci taxawaay bi nga xam ne jigéen moom war taxaw ci kaw suuf. Yéen saa salaam laaj nañ ko laaj bi mel noonu ne ko jigéen ñi ba ana ban jigéen a ci gën? Mu ne mooy ki nga xam ne ku bëgg boppam, borom këram bu ko xoolee kontaan ngir lan yiwe, bëgg lu baax waaye bëgg lu silwisi. Loolu bokk na ci. Kon loolu dana tax sa borom kër xelam dal, mu mën a doon koo xamante ni bu génnee fukk du ko yóbbu. Comme ni nga xamee ne ñu bare bare dañ koy mettalu am borom kër muy génne am di dox ay tànku caaxaan, te jombut la tax muy dox tànku caaxaan mooy soxna si boppam la ko war da koo defut, di ko bundu xatal ba tax bu naree toog ci kër gi sax dem yoonam da koy faral gënal. Kon ba tey bokk na ci bañ a génn te tàggoo ko. Jigéen warta génn tàggul borom këram, moytu loolu baax a baax. Te bu ci xeeb dara nag, moo xam fa nga jëm sori na, moo xam fa nga jëm soriwul, waaye tàgguwaale itam ay kilifam, yaayam, baayam bu dee ñu ngi dund, ak ay bokkam yoo xam ne say kilifa lañ, te tàggu leen doon loo xamante ni lu jaadoo jaadu la. Loolu tam bokk na ci loo xam ne ñu ngi koy dénk ki ñuy dégg mbaa mu ñuy seetaan fu mu mën a nekk, mu bàyyi xel baax a baax li nga xamante ne nii moo di jigéen. Moo tax tey ku nekk xaritam amul sañ-sañ di ko laaj lan la séq ak borom këram ci seen mbiri biir. Nit ku baax day maandu, nit ku baax day yem, am na yoo xam ne doo ko lijjanti sax, bul jéem a gëstu mbaa ngay jéem a laaj li muy dund ci biir nag moom borom këram. Ndax doon jigéen ba pare lu xew sa diggante sa borom kër nga wax ko say nit, yéen saa salaam nee na kooku mooy ki gën a bon ci mbindeef yi. Inna min sharri naasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyamati arrajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi suma yanshuruha suma yanshuru sirraha. Nee na jigéen ji gën a yées daal mooy jigéen koo xam ne day séq ak borom këram, moo xam ay wax mbaa jëf, waaye bis bu génne rek, su génnee daal di koy bëgg a tasaare ci mbedd mi. Kooku mat naa yërëm, waaye mat naa yedd itam bu baax a baax. Kon ñu xam ne islam daal ku teral jigéen la, waaye ku ko bàyyi xel la. Mi ngi koy dénk ne ko daal lépp li nga xam ne mooy mbiru baatin mu dox sa diggante ak sa borom kër, moo xam lu tuuti la, moo xam lu mag la, bu mu génn defal alaqa, def ko jëmale ko ci sa bopp, mooy jariñ ci sa bopp. Loolu la koy daal di digal. Kon lu mat a bàyyi xel daal, lu mat a bàyyi xel te mooy nëbb ay secret te bañ koo feeñal bu fekkee dañ la ko nëbbuloo. Ndax ñëw na ci xadis yéen saa sallam nee na ki gën a bon ci nit ñi mooy ki nga xam ne day seq borom këram dara pare wëlbatiku di ko nettali ak a wax. Ba noppi jigéen war na góorgóorlu ba du aw ay bu amee jëkkër bi moo ko fay indi. Borom këram daal bu wàccee lépp loo xam ne moo ko doon def muy coobare boppam, bu dee lu mën a xaaral na bàyyi loolu te jël temps toog ak moom, waxtaan ak moom ba keroog muy dem, moo xam day gont mbaa day xëy mbaa fu muy dem mu door caa ànd ak moom ca tàggatoo boobee ak xeetu mel noonu. Kon daal loolu ba tey ab ndénkaan la boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu woowu. Ku nekk war ngaa góorgóorlu ba sa borom kër di la tiitaloo. Jigéen ku nekk war na góorgóorlu borom këram di ko tiitaloo. Waaw, loolu ku nekk war na ci góorgóorlu. Waaw, fexe ba sa borom kër di la tiitaloo. Waaye war na ci soxna si itam sëy bi mu bañ ko yemale ci borom kër bi képp, waaye mu gis ne goro yeeg borom kër yu ndaw yeeg njëkk yeeg ñoom ñëpp ci lañ bokk, mu jox leen ku ci cëram, jox leen wàccuwaay. Loole bokk na ci loo xam ne dana tax duñ ko fàtte mukk.
Lu baax moom koo leble da nga fay ko lu baax, ku leble lu baax fay ko lu baax, lu waay ji rek moom ngay góob. Hal jazaa'u lihsaani lihsaan, Yàlla ne lu rafet moom lu rafet rek moo koy fay, waaye dara mënu koo fay, dara mënu koo fay. Kon lii ay àq la yoo xam ne islam moo ko jox jigéen, waaye jigéen tamit war a taxawee taxawaay bi nga xamante moom laa tudd léegi. Kon xam naa dafa mel ni waxtu yu dab nañu, dañuy yëkkati foofu jotaay bi rek, waaye di leen jox dig daje insha Allah ëllëg ak jàmm ci suñu invité boo xam ne ñu ngi bëgg waxtaan ci barab bi ñu nekk, te mooy al buqaatul mubaarak, war ma ji mu am, niñ ko war a jàppe ak niñ fa war a nekk ak niñ ko war a dundale insha Allah. Loolu lañ leen di jox dig daje ëllëg ak jàmm, ñu ci ànd ak mbokkum taalibe moo xam ne mooy ci ñi saytu barab bi ci la bokk. Bu ko defee ñu jëmale jotaay bi rek ci war ba ji nga xam ne moom la al buqaatul mubaarak am. Ñu ñaan Yàlla mu bàyyi ñu fi nag, ñu fekk ko jàmm ba suba ak jàmm insha Allah, wér tal ko ba mën ko def ni ñu ko bëggee. Su ko defee di balu ak ñëpp, di bal ñëpp ak, di ñaan suñu borom mu def ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
واجهتني منى تديم بهيجا بكتاب به أكون لهيجا. أكرمتني آي الكتاب كريما عند من لي يقود فضلا سروجا. نفع ذكري من الكريم أتاني ذا مكوز ولا أروم خروجا. نفع ذكر الإله حات جناب.